Na ngeen def waay? Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, Muy set nga kule ko weer.
Waaw, na ngeen def waay?
Loolu mooy génne couleur.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Li moom jàngoro day ko set, dégg nga.
Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Waaw, xool sama yaay.
Commencé nga léegi.
Maman, na ngeen def waay?
Ah, maaleykum salaam.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, xanaa seen soxla.
Ah waa, gis nga.
Baatu yaasa ngay duggee ci waañ bi.
Ah, damay def yaasa bu ndaw rek.
Est-ce que du ma toog benn yoon?
Mën ngaa toog.
Mais man ñaari cin laay wër de.
Ma ne moom rek laay togg.
Te damaa mën a lekk de.
Xoolal, kuy lekk a baax ndax man togg rek laay def.
Ah.
Waaw, xaj ngeen ci de. Dal leen jàmm.
Alhamdulilah.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Borom kër gi lañ soxla woon.
Borom kër bu góor bi?
Waaw, moom lañ soxla. Mi ngi fi?
Waaw. Nijaay. Ah, dangaa fëkk bët. Ah, waaw, wuyul, am nga ay gan de. Moom de daa bëgg ay nelaw. Moom daal bu nekkul ca kurus ba, man ca lal ba.
Coono Ngeen def ak tàngaay bi?
Ñoo ngi koy di tàng. Ah, nga naan la fay.
Na ngeen def nag?
Ah, ñu ngi ci, papa.
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw. Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi jégalu ci dérangement bi.
Gannaaw.
Jégalu.
Maa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm.
Papa, ñun ay ndawal buur lañ.
Ay?
Ndawal buur. Jàmm la rek.
Daa ko jotee. Daa jote kenn.
Non, non, du police du dara, état rek moo ñu yónni pour ñi nga xamante ne dañu néew di doole. Weer bu jot état dafay génne xaalis bu bëri pour dimbalee ko nit ñi. Léegi ñun dañoo ñëwoon pour poser leen quelques questions, xool seen situation ni mu demee, pour bu xaalis bi ñëwee ñu mën leen ci jot tamit.
Waaw, waaw, ñu ngi déglu.
Fàttali ma tur bi, papa, nga baal ma.
Ah?
Nga baal ma, fàttali ma tur bi.
Man maa ngi tudd Kandji CFA.
Kandji CFA. Moo nekk ci carte d'identité bi.
Waaw, waaw.
Kay wax lu leer pour retiré xaalis, boo retiré xaalis bi ma envoyé.
Léegi papa, mën nañu wax ñaata jabar nga am?
Man mii?
Waaw.
Ah, loolu lépp ci la bokk.
Waaw, lépp question yi la rek, ay questions yu ma lay posé rek, soo paree après moom la ñuy yóbbu.
Am naa ñaari jabar.
Ñaari jabar.
Ñaari jabar, ñaari soxna.
Ok. Ñaata doom nga am?
22.
22.
22, waaw.
C'est sûr?
Waaw, 22, waaw.
Ok. Ñaata kilo ceeb ngeen di togg?
Xaaju kilo ceeb. Astafurlah, xaaju saaku ceeb.
Xaaju saako.
Xaaju saaku.
Donc 25 kilos par jour. Ok. Mën nga ñu wax ñaata matériel électronique ngeen fi yore wala électroménager ngeen utiliser ci kër gi?
Kër gi nag moom xam naa ni ménage moom kii moo ko gën a xam ndax moom mooy fobeere.
Waaw, moom maay fobeere.
Waaw, moom mooy fobeere, moom mooy fobeere.
Non papa, waxuma loolu. Maanaam ay ventilo, télé, ay frigo, ngeen utiliser Voilà, waaw.
Ah, ay rajo ak yooyu. Waaw, loolu moom, ay rajo ngi ci kër gi, ay rajo ngi ci kër gi. Waaw, waaw, ay rajo ngi.
Combien?
Ay ñeenti rajo. Waaw, juróomi télé. Ak téléphone yi, sama doom yi rek, kenn ku ci nekk yaa ngi téléphone bu 200 000 xanaa. Waaw, waaw, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ngi téléphone bu 200 000.
Xam nga nijaay, maa fàtte woon.
Ci 22 doom yi.
Ah?
22 doom yi, ku nekk am na téléphone.
Ku nekk ngeeg téléphone bu 200 000.
Am ngeen frigo?
Am nañ frigo, am nañ lépp. Waaw, lépp dara manqué wul ci kër gi. Xam naa ni fii sax, fii boo ko gisee ma bàyyi ko nii, fii piscine laa fi bëgg a def, piscine. Fii.
Macha Allah, macha Allah.
Xale yi di ci féey.
Yàlla Yàlla àggal lépp waay.
Pour di ci féey, di ci féey.
Am yéene na ci njaboot.
D'accord. Waaw papa, dañ leen di jaajëfalaat ci disponibilité bi d'abord, parce que c'est pas évident.
Jërëjëf.
Donc ñun nag nguur suñu yebalee pour ñu dugg ci gox yeeg gox goxaat yi, c'est pour que ñun ñuy xool ñi nga xamante ni maanaam seen loxo jotu seen ginnaaw, maanaam néew gi doole yi, ñu leen di dimbali à travers bourse familiale. Maanaam chaque weer état day yëkkati xaalis bu takku teg ko ci ñi xool yi nga xamante ni, maanaam waajur yi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, maanaam ay néew gi doole. Mais nag ci suñu recensement, wax dëgg fa Yàlla, santaat Yàlla, alhamdulilah, yal na Yàlla xeeb doole, parce que macha Allah, lu fi kii yëpp moom santaat Yàlla rek la, macha Allah. Kon boog Tey ñaan Yàlla xéewal yi yokk rek, waaye xéewal yi nga xamante ni état bi moo koy kii, ñu dem xoolaat ñeneen rek ci quartier bi xam naa.
Waaw, ma ne ah doom, damaa déggutoon li ngeen wax de.
Wax ji leerul.
Waaw, ma ne damaa déggutoon li ngeen wax.
Dafa xaw a tëx.
Maa ngi leen di door a dégg. Maanaam daal li ngeen di def da ngeen koy def pour xool ñi ñàkk doole ngeen dimbali leen.
Waaw, néew bi doole ñu
Ah da doom de néew di doole fii la fekk baax ci kër gi.
Lay lay ne.
Wallaahi 4 weer a ngi nii sama duus bi fees. Duus bi daa fees. Mayga bi ci biti ci duus bi la jëm. Jaaykat ndawal bi ci biti ci duus bi lay jëm. Te ñoom ñëpp buñ feesee ku ma ko wax nga bañ. Doom yi ma la wax nag daraa ci amut. Ngeen baal ma.
Déet waay.
Waxuma dëgg. Kër gaa ngi nii. Ndox mu ñu naan sax dañuy génn ci mbedd mi lañ koy ñaani jee.
Waaw papa, yow soo tëxee tamit sa soxna si toog tëxul te moom lépp la wax confirmé na.
Wa
Ma ne doom wuyu ma.
Lii nag moom ay données la, dugal nañ ko ba pare, wax dëgg Yàlla.
déet doom bul dugal doom.
Gis nga sama soble bii may dagg naan la yaasa bu toog, defuma ci benn yaasa bu toog, dama doon wax lu neex doom ndambe laay jaay ndékki.
Gis nga ñun nii lañu Yàlla bindee. Ñun moom bu nit nee bërët ci kër gi dañuy fen rek.
Tas sama yaakaar waay.
Ñun bu nit nee bërët ci kër gi dañuy fen rek. Moom li muy wax nii yëpp daraa ci amul. Man li may wax kazaalika.
Mën a fen.
Yàlla daf ñu dénkut fit. Moo tax ku dugg ci kër gi daa am ñu fi ñëwoon def nii. Ñu wax ñu wat ñu ba ñu set yóbbu li ci kër gi yëpp. Man nag pour man ñooñu noonoo del si waat. Looloo tax ma fiy wax sama wax ju rëy ji yëpp. Waaye Yàlla xam na ne xamee ma ko woon nii.
D'accord, léegi daal leen am na. Léegi comme que dugal nañ ay données ba pare, léegi da ngeen di muñ fii ak 5 at suñuy kiiwaat incha allah dinañ leen jàppale
Doom waaw yow doom 5 at man mii est-ce que dana
Yow man la koy.
ngir Yàlla.
ma fi fekk?
Maa ngi jéggalu.
Moo
Yàlla
Waa ma ni soxna si kuy def lu baax da ngay def lu baax te Yàlla tax.
Mais papa, données yi dem na ba pare.
Da ngeen di fen, da ngeen di fen. Génn leen sama kër ci biti, génn leen. Ay fenkat ngeen, génn leen ci biti,
yow nijaay,
Merci papa, beneen yoon.
génn leen ci biti.
Jërë ngeen jëf.
Ay fenkat ngeen rek, kenn yabalu leen.
dama doon dóor jigéen gi ma dóor góor gi looy xaar.
Ay sàcc ngeen rek, góor jigéen yi ngeen doon. Góor a caabataat yi may ma ñeex, sàcc ngeen ba kenn xamatul fa ngeen nekk. Yaa mën a fen.
Neexul ba neexul waaye nijaay mën ngaa fet yow toj nga fi de.
Waa ma ne la defal nii sa paaka bi, defal nii balaa nga maa buddi. Mën ngaa fen torop. Yow lu nar a ñëw ci kër gi Nabou nga forox ko mu dem.
Man mi
Nabou yow, Nabou yaa ay gaaf.
man ko si
Yow Nabou xanaa sa yaay ak sa baay bi ñu la juree xoolaatuñ la wala segguñ la. Nabou tu te prends pour aujourd'hui. Pour qui? Toi pour qui?
mama jëla yére dugal ci paan bi.
Ah
Xam nga lan laa bu ma lekk wax ji doy na.
ah waa jërëjëf.
Eh jëla yére dugal ci paan bi.
Yow mii nag yaa ma nar a lekk. Yow mi tracé soble ba noppi di xaar ndawal.
Boo paree nga fekk ma.
Ay waay jigéen bi ay gaafa bon. Merde. Bëggatuma la, namatuma la. Chaque jour ma wax la namatuma la. Mais lii lan la? Ah ah di weet du julli, di jàpp du julli te wërsëg bu ñëw rek. Maa julleetu julleetu ma.